Mamadou yaa Habibalaay Mamadou yaa Habibu Jibril Mamadou seen maam yow ma fatu Makkata Mamadou yow ma bari Mamadou yow ma sulbi Mamadou la ilaha illallah.
Ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Bismillah Rahmani Rahim. Alhamdulillah Rabbil alamin.
Bismillah Rahmani Rahim. Alhamdulillah
Rabbil alamin.
Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallah al-azim wa bihamdihi.
Subhanallah wa bihamdihi.
Subhanallah al-azim wa bihamdihi.
Astaghfirullah, la ilaha illallah. Astaghfirullah al-azim, la ilaha illallah.
Astaghfirullah, la ilaha illallah. Astaghfirullah al-azim, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Amin, amin. Ya ibadallah. Amin, amin. Ya ibadallah.
Amin, amin. Ya ibadallah. Amin, amin. Ya ibadallah.
Allahumma salli ala Muhammad la Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammadu lay Allahumma salli lay Muhammadu.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ana loxo yi, Loxo yi, ana loxo yi, ana loxo yi, fii, fii.
Allahumma salli ala Muhammadu Laay, Allahumma salli Laay Muhammadu.
Salli, julli leen ci Mamadu Laay, Allahumma salli Muhammadu.
Allahumma salli, julli leen ci Muhammadu Laay, Allahumma salli Laay Muhammadu.
Wa salli ala Muhammadi bi adadi ma salla alayhi. Wa salli ala Muhammadi sayyidil wujud. Wa salli ala Muhammadi sayyidil rakin. Allahumma salli ala Muhammadu Laay, Allahumma salli Laay Muhammadu.
Allahumma salli, julli leen ci Muhammadu Laay, Allahumma salli Laay Muhammadu.
Ya xayral wara, ya man bi ana la daba yatulay masalay lay Muhammadu.
Allahumma salli ala Muhammadu Laay,
Allahumma salli.
Wa salli ala muxtaari min mudarin wasiati ahlu tuwa wa ridwana, julli leen ci Muhammadu Laay, Allahumma salli Laay Muhammadu.
Allahumma salli, julli leen Muhammadu Laay, Allahumma salli Laay Muhammadu.
Salaatan taduumu bi dawaamika wa tabqaa bi baqaa'ika.
Inna malaa'ikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Masali Laay Muhammadu.
Salaatan taduumu bi dawaamika wa tabqaa bi baqaa'ika. Allahumma salli, julli leen
Muhammadu Laay, Allahumma salli. Allahumma salli, julli leen ci Muhammadu Laay, Allahumma salli Laay Muhammadu.
Allahumma salli Muhammadu Mustafa Abdullah Karim Laay Muhammadu.
Allahumma salli Muhammadu Mustafa Abdullah Karim Laay Muhammadu.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Guddi gi la wàcce woon. Yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Guddi gi la wàcce woon. Muhammadu Mustafa Abdullah Karim Laay Muhammadu.
Muhammadu Mustafa Abdullah Karim Laay Muhammadu.
Alhamdulillahi allazi xalaqa alxalq wa ja'ala minhum rusula wastafa min arrusuli Muhammada wa ja'alahu akrama rusul xayra alalamin wa ja'ala ummatahu akrama al umam sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin attahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Allahumma sabbit lisaani wahdi qalbi bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Antaqana Allahu allazi antaqa kulla shay'in wa xalaqakum awwala marratin ilayhi turja'un. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna alal qawmil kafirin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bi nu ubbakoo ci bismillahi rahmaani rahim, muy baat bi Yàlla tànn di ko ubbee ay kàddoom.
Nu nga koy ubbee sunuy kàddu, yal na Yàlla barkeel ka. Lal nu bi itam. Naan kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasira bi iznillah. Sunu jataay bi yal na ko ci Yàlla boole. Dane kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasira bi iznillah wallahu ma'a sabirin. Dafa jël mbooloo mu néew, yëkki ka ci kaw. Qualité gën quantité. Ndax Seydina Isaa ba muy julli ca Ndakaaru, am kenn ci saaba yi, mbooloo maa ci biir julli gi, mu wax cim xelam ne ay bu àddina xamoon ne doomi Maryaama ja moo jiite nii, wallaay kon du taxaw fenn foo xam ne àddina ba buñ ussi ko. Ba ñu jullee ba pare, ba Seydina Isaa sëlmal, sant ba ñaan, daal di geesu ne ko xanaa xamoo ne laay? Mu ne ko armée mu ne ko généraux yi ñoo ciy gën a néew. Mu ne ko mbooloo mu néew moomu ngay wax, inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, sallallahu alayhi wa ala alihi wa abi wa ummi wa zawjati wa waladi wa zurriyati wa sallama taslima. Mu ne ko yéen ñi yaakaar sama baay, kenn ku ne ni sama baay di ramoo noonu la la Yàllay xéewale ngay ramu yow itam sam néegu ndey, ramoo ko sa néegu baay. Wa abi wa ummi wa zawjati wa waladi wa zurriyati wa salama taslima. Mu ne fan la am? Mu nekk nag armée généraux yooyu ñoo ciy gën a néew. Kenn ku nekk ci yéen bu ëllëgee bu dekkee mbooloo dina la toppi, ngeen ñëw ci man mooy wan leen sama baay, sama baay tàbbal leen àjjana. Moo tax ma ne kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasira bi iznillah. Yàlla na ci Yàlla boole ci mbooloo mi. Di muslu ci seytaane itam. Wallaay sunu masque yi moo nu sonal, Yàlla na fi Yàlla gaaw génne feebar. Naa li si Yàlla tëj na wala ma sabirin mooy waxi dëgg. Li ma daan wax naan wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal ju'i wa naqsin min al amwali wal anfusi was samarat wa bashiri sabirina allazina ida asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Ba ñu Yàlla diggee natt bi dane wa bashiri sabirin, loolu moo béggalal way muñ ya. Moo tax booba ba léegi ñu muñ rek. Mu neeti kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasira bi iznillah, ne walaw ma sabirin, ñu ngi ci muñ gi rek. Nga xam nga ngaaw sa gémmiñ de lay Maxtaar, nit du ko tey sa bëñ mettiwul ngay ngaaw sa gémmiñ atam lëmm. Kon nag Yàlla na nu Yàlla tekkil sunu ŋaaw yi. Waaw, ŋaaw la di, danoo ŋaaw di. Waaye guddi gi nu ñaane ñaan ngi guddik nangu ñaan la. Nu ngi Yàlla musal nu ci seytaane ci barkeb guddi gi ak borom guddi gi. Di sant Yàlla itam. Li tax sant Yàlla, Yàlla bi mënu boolee si kuréelu Seydina Limaam alayhi salaatu wassalaam. Bàyyi laay nee na taxani faru ñay du liggéeyam ndey, jagleb sama borom la. Kon ñun waa kër Seydina Limaamu ay tànneef lañ. Bàyyi laay nee na fa ñu ma tànne fa lañ leen tànne, alay bu leen àddina xamoon lu ñu liggéey yëpp leen ngir bëgg mu ci ëllëg.
Di ñaanal Baye Abdoulahi. Xam nga moom moo xàll yoon wi. Bu ay droit d'auteur amoon, ñun ñépp dañu koy dajale di ko ko versé. Kon nag yàlla na Yàlla yokkoo fanam. Di ko ñaanal wér. Di ko ndokkeel si guddig maamam gi, di guddig rakkaam itam. Ndax bi maam Ibrahima séenee daanoo, dani: "Ah, sama jàmbaar daanu na." Mu ne Ibrahima Séeni, man dey Abdoulaye gëmeewu ma. Bëggul ma mer, bëggul ma rafle, bëggul dara lu ma naqari. Xam nga loolu ko ko sama ak seede, cër bu rëy la. Di ñaanal te di ziyaar itam ay rakkam Mamadou Maxtaar Ibnu Seydina Mandione. Yàlla nañ ko fi Yàlla bàyyil moom itam. Di ñaanal, di ndokkeel, di ziyaar Imam Bachir. Di ñaanal sama rakk ji toog, Seydi Maam Libaas. Bàyyiwunu benn yoon mu weet, ñu weet. Yal na Yàlla guddal fanam, yokk jàmmam, xéewalam. Kazalika Imam Maxtaar, gis ngeen taxawaay bi nu taxaw ci appel bi. Defe naa xol yépp a sedd na. Waaw, da ngeen ne seen ànd bi la nuy moo nuy dundal. Kon nag Yàlla na yàgg. Ak maam Alassane Thiat, di ko ñaanal Yàlla wér, gudd fan gu ànd ak xéewal. Waaye di leen ñaanal yéen itam ahlulaahi. Defe naa sa bés ba la ñu jëkk a def, gërëm leen, ñaanal leen. Ndax ku nekkul ci ndigal, nekk ci ndugal. Ndax defe naa ba ñuy weddi ko xalaat, man ak samay rakk, daanaka dañ doon natt suñu bopp ci yéen. Waaye li tax nu sant Yàlla, la Yàlla wax: "Wa bashiri saabiriin." Ngeen muñ ñëw jàmmalaay, muñ ñëw ci mbooloom jàmmalaay ma, yor yoru jàmmalaay. Kenn ku ne fa nga toog, nga toog fa def sa yor yor. Ma waxoon ne Seydina Limaamu mën na def boppam ay jëmm yu bari, ndax bu ñuy wasifa, bu ñu nekk fu ñuy wasifa, yonent baa ngi toog, te ñu gëm yonent bi, loolu war nañ kaa mën a gëm. Kon teew na Cambérène, teew na Yëmbal, teew na Malika, teew na Caaroy, ba nga xam. Teew na ba ca diaspora ba. Fu fi waay toog di màggal yor yoru Seydina Limaam, Seydina Limaam ngi sa biir. Moom rek moo am maxaama moom. Nu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Yàlla bàyyi leen ak noon, bàyyi nu ak yéen. Ku weddi al ku doon talawliyaa yi nga nit ak jinne ci am na ngeen ci yeewoo.
Jalaani teg ci ne ci am na ngeen ci yeew. Na teg ci ne ci am na ngeen ci yeew.
Bilaay, ni teg ci ne ci am na ngeen ci yeewoo. Ni teg ci ne ci am na ngeen ci yeewoo.
Maam Limaamu Laay, Maam Limaamu Laay, ni teg ci ne ci am na ngeen ci yeewoo. Ni teg ci ne
ci am na ngeen ci yeewoo.
Summa sadaqnaahumul wa'da fa anjaynaahum wa man nashaa wa ahlaknal musrifin. Alquran la. Yàlla dane: "Wa laqad sabaqat kalimatunaa li ibadina al mursalin Innahum lahumul mansuruun wa inna jundana lahumul xaalibuun. Yàlla ne sama jaam yooyu ma yónni, nee na maa leen boole ak ndam. Te na ngeen xam ne sama kuréel, kuréel bu ñu jàkkaar lool not la. Bàyyi lay am na ndam. Moo tax wa sadaqnaahumul wa'da fa anjaynaahum wa man nasha. Fa anjaynaahum, mu muccal bàyyi lay. Wa man nasha teg sa Seydina Isa. Wa man nasha mu teg sa Seydina Majoon. Wa man nasha mu teg sa Seydina Babacar. Wa man nasha mu teg sa Baye Seydi Thiaw. Wa man nasha mu teg sa Baye Raan. Wa man nasha mu teg sa Seydina Ablaye. Yàlla na yàgg ak ñun. Waaye wa ahlaknal musrifin nag. Luy jéema botti saa mbarit bur naagu, ndax weexu wañ tereetul ñay way daago.
Bilaay, ndax weexu wañ tereetul ñay way daago. Ndax weexu wañ tereetul ñay way daago.
Ndax weexu weñ tereetul ñay way daago. Ndax weexu weñ tereetul ñay way daago.
Way tabal Yàlla si ji jamaana, na gëm dogal ba baadu weesa daano.
Bilaay, na gëm dogal ba baadu weesu daano. Na gëm dogal ba baadu weesu daano.
Na gëm dogal ba baadu weesu daano. Na gëm dogal ba baadu weesu daano.
Waa ji dafa ñëw jàmmalaay. Du laayeen de. Mu xool géej, xool jàmmalaay. Mu gis diggante géej ak jàmmalaay dara doxu fi. Mu ne man de gëm naa ni géej mii seede la ci yonent ak Seydina Limaamu. Ndax li Seydina Limaamu wax bu ko Yàlla wax loowul woon, nee na géej gi na ko sulli. Waaye ba tey géej sulliwu ko. Waaye weer wii di Saabaan it ci seedey yonent ak Seydina Limaamu la bokk. Alaa inna rajaba shahrullahi wa Saabaan shahri wa Ramadan shahru ummati. Yonent bi moo waxal boppam ne, nee na rajab weeru Yàlla. Yàlla dafa jël weeru rajab jagleel ko boppam, waaye mu jël weeru Saabaan jagleel ma ka, jël weeru Ramadan jagleel ko sama xeet. Dégg nga wax ji de? Mu ne Saabaan sama weer la, yonent bi. Waaye yonent bi juddu ci, ootee ci. Te juddu ci démb, ootew ci démb, rañaanu ci démb, gàddaayu ci démb, génn ci àddina démb. Waa kon ani lan mooy firndeel ne Saabaan weeru yonent bi la? Aysa ne, ahabu shuhuri ila nabi sallallahu alayhi wa sallam Saabaan. Mu ne weer wi yonent bi gën a bëgg ci weer yi mooy Saabaan. Naka, ah? Waa beneen ñëwati, waaw, yonent bi danoo gis judduwu ci, ooteew ci, rañaanew ci, gàddaayew si, génn ci àdduna, ndeke Yàlla nga ko dencal ci dellu seen. Mu ne fadlu Saabaan ala saa'iri shuhuri ka fadli ala saa'iril anbiyaai. Mu ñëwati ne ngëneelu Saabaan ci des ci weer yi mu ngi mel ni ni ma gën a yonent yi. Fadlu Saabaan ala saa'iri shuhuri ka fadli ala saa'iril anbiyaa. Iza kaanat laylatu nisfi min Saabaan fa quumu laylaha wa suumu nahaaraha. Mu ne bu guddi Saabaan ñëwatee, na ngeen dundal guddi gi, moom la maam Ibu Seeni def. Fa quumu laylaha, ëllëg nag mu ne wa suumu nahaaraha.
Benn bés ñu ne ko waaye yonent bi, nun dañu seetlu ginnaaw koor weeru Saabaan bi ëpp looy oor. Mu ne wa shahrun turfaxu fiihi al amalu ila rabbil alamin fa uhibbu an yurfaa amali wa ana saa'im. Ñu ne ko woon danoo seetlu ne Saabaan li nga ci or ginnaaw Ramadan oroo ko ci benn weer. Mu ne weer la woo xam ne ci la la Yàlla yëkkee jëf yi, moo tax man ma bëgg bu Yàlla yëkki sama jëf mu ànd ak koor.
Fii laylatin nisfu min sha'ban
mawliduhu fi
hijrati
nabi.
La ilaha illallah intihaa.
في ليلة النصف من شعبان مولده في
hijrati
نبي
Wa shahrun turfa'u fihi al a'malu ila rabbil alamin fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sa'im. Kon or ka baax na. Wóor weer yépp mu ne ci weer wi la Yàlla yëkki jëf yi jëme ci moom. Amul fan fu muy taxaw, mu ngi jóge ci jaam bi jëm ca Yàlla. Waa kon Seydina Limaamu bu juddoo ci Saabaan, oote ci Saabaan, ne maay boroom Saabaan, ne mën a démb mën a tey, kan moo ko war a weddi?
نصف من شعبان مولده في حدث
hijrati
نبي
La ilaha illallah
Mu ne baaxis wa tax bayna al mawlidayni. Aca.
وتستفيق بين المولدين الإمام المهدي والإمام العزيز.
لا إله إلا الله إلا الله انتهى.
بين وتستفيق بين المولدين الإمام المهدي والإمام العزيز.
Sëriñ Maodo ne la ilaha illallah illallah intihaa.
Waa gëstul te farle diggante ñaari judd yi bi ñu siiwaloon ak borom bi mu ñëwee. Moo tax li ñu ne yonent bi mooy dëggal xadis, waaye du xadis mooy dëggal yonent bi. Limaamu mawliduhu fi hanrasin wa imaamu
الإمام مولده في أدرس والإمام مولده أسرس انظر ببين
بينكم لا إله إلا الله إلا الله انتهى الكلام.
Bi xamsati sanatin saadisuhu.
لما مدى أدرس بخمسة
وسنة سادسه مولده
الإمام في
لا إله إلا الله إلا الله انتهى الكلام.
Siiwale ne hanras lay juddu, 5 at lañ si teg, ndax ca boppu at ma la limaamu war a oote. Lama mada hanrasun bi xamsati sanatin saadisuhu mawlidul limaamu fi xurumi. Yëkkiwaat ko.
لما مدى أدرس بخمسة
خمسة سنة سادسه مولد الإمام في لا إله إلا الله إلا الله
الحرم.
Inna Allaha yab'asu ala ra'si kulli mi'atin man yujaddidu li hazihi al umma amra diiniha. Foog ca bopp ba lay oote. Hën ras ba day tóol, Yàlla muñal ko 5 at, mu tombe ca benn ba, muy 1261. Hën ras asras asras 1261 daal di feeñ ca bopp ba. Moom ki ne woon ma Ki waxoon ne Shaabaan moom moom mu
في أول يوم شعبان قد انتظرت أنوار ساتحة جهرا بلا وهم.
لا إله إلا الله الكلم.
Danoo bëgg a tënk rek ndax 2 heures sax la ñu wax. Limaamu, yal na Yàlla guddal sa fan. Yal na nu ngi gërëm waa Cambérène loo ak imaam, seen taxawaay si bés bi rafet na. Génnu golo gudd na waaye lu ca dal boroom yëkk. Seen taxawaay ci appel bi rafet na, seen taxawaay ci guddi gi rafet na. Yàlla moo ne yaa ayyuha allazina amanu ufu bil ahdi innal ahda kaana mas'ulan. Yéen a ngi mottali wëllëre ak maam Ibrahima Seen, mësu leen wéetal guddeem ndax yéen ak moom la woon. Njaboot gi taxaw bu doon ñoom kasel lay dara du sotti. Kaamil bii ngeen fi ñaan li Yàlla ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin, Yàlla na doon shifa ak rahma ci yéen, doon ko ci ñun, def ko ci njaboot gi ak mboolem jullit. Chef de village ak maire ak limaamu, ya nga jiite njaboot gi, cër bi yàggal, Yàlla na yàgg sa loxo. Bu doon feneen la dañ naan diwu xalifa diwu, yow yaay xalifa maam Ibrahima Seen, Yàlla na nga ko yor ba 100 at, ànd seeg say rakk. Seen taxawaay rafet na ndax xam nga contexte bi ni mu demee, ngeen ne naa bàyyi te ñu ñëw rek ngeen jàkkaarloo nun. Xam nga bàyyi raan dafa ma daan wax ne ma sañoon ngeen génne seen xar-xar kanam yi ndax si la ruu yi di dunde. Wax na ma ko ba tey, mu du ma naka laay mu ne ma tëju bi ànduma ci ndax génne leen seen xar-xari kanam yi ndax ci la ruu yi di dunde. Nu delloo sunu xel ca loolu ne ah bu dee dañu ko daan def ci saal yi ba mu yàgg ren ñu génn appel, kon war na noo def lu ni mel ci nif si Saabaan ndax ñaar yépp Seydina Limaamu la. Bay lay bu judduwul woon du oote, nit juddu na te du oote, waaye bu judduwul woon nit du oote. Ku Yàlla yoon ni nga oote, ku mu yónniwul doo oote.
Yàlla yónni nga woote, ku mu yónniwul doote.
Yàlla yoon ni nga oote, ku mu yónniwul.
Seydi Mursalina, ku Yàlla yónni nga woote, ku mu yónniwul doote. Yàlla yónni nga woote, ku mu yónniwul xamuloo yoonu pey ba may wala woote. Ku Yàlla yónni nga woote, ku mu yónni doo sañ a gàntoo.
Yàlla yónni nga woote, ku mu yónniwul doo woote.
Rasulullahi fi yawma zakki Shahbaan shahru bihi awha ilahi sama ila xilaafati. Babla si la nee na fi yawma zakki Shahbaanu shahru bihi awha ilahi sama ila xilaafati waa mam Limaamu Laay fi ashasin ba'da maghrib kaana babasahu fi laylati lahdi min rabbi samawat.
Nga taxaw naan ana rasulun ila saxlayni shamlahum ujaadidu diina taw anwar risalaati.
sallallahu
Kon loolu lañ doon fàttali àddina. Ma ne ñoo ne bàyyi lay démb mooy tey. La waa ji ne woon tànnale mu tàndu bu amoon ëpp bu ñu jox ko waa Laayeen, kon nga xam ne hasard existé wul. Ah, ba ci Saabaan bi yonent bi ne sama weer la bàyyi lay judd si na mën a démb mën a tey. Yàlla nekk rabbul mashriqi wal maghribi laa ilaha illa huwa fattahisu wakiila. Bàyyi yamin bàyyi simaal, rabbul mashriqi fa nga wàcc, wal maghribi fa nga war a delloosi. Wallazi baxasa fil ummiyina rasulan minhum.
Yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhu alkitaba wal xikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin wa axarina minhum, ñu ngi ni lama yalxaqu bihim wal azizul hakim. Lan la ci Yàlla teg ci fulla ja? Mu ne zalika nag fadlullahi, loolu ngëneel ak Yàlla, yuuti man yashaau walaw zul fadlil azim, walaw zul fadlil azim. Kon nag képp koo xam ne nee nga lan mooy yoonu waa Laayeen ci Saabaan, ki ñu ne mooma démb mooma tey, te mu ne woon Saabaan sama weera, li Saabaan gëne weer yi mooy li ma gën a yonente yi, kooka moo juddu ci Saabaan, moo oote ci Saabaan. Aysa wax ne weer yëpp bi ci gënal yonente bi koor a ngi fi xam ak li koor di màgg màgg, as-sawmu li wa ana ajzi bi, Yàlla ne or maaka moom te maa koy fayal sama bopp, yonent bi bàyyi ko fa. Rajab mu ngi fi, mu bàyyi fa, mu ne sama weer mooy ban? Mu ne Saabaan. Na àddina xam loolu, ne du tombe rek, bàyyi lay judd ci ni Saabaan ba pare oote ci boppu Saabaan. Moo tax yonent bi ne bu Saabaan ñëwatee na ngeen dundal guddi ga. Kon kay yonent bi moo nañu feete leen anniversaire u juddug Limaamul Mahdi, wala dundal leen ki, yéen a ngi def ay anniversaire. Kon kay yonent bi moo ko waxoon démb, nee na bu ñëwatee na ngeen dundal guddi ga, ndax ci la yonent bi di juddoo mu Limaamul Mahdi. Ginnaaw dañu waxoon 2 heures te 2 heures passé na, bëgguma xaabaabal te toogaay suuf yi metti na. Gaa yi fi mu nekk nii dañu am kersa rek, waaye xam naa ne mënatuñu. Waaye yal na nu leen Yàlla fayal, yal nay seen ak wér, yal nay seen ak mucc, yal nay seen xéewal. Di gërëm Cambérène, yéena moom Seydina Isa, waaye yéena moom it Maam Ibrahima Séni, yéena moom it Serif Ousseynou Laay. Ah, seeni cër tuutiwul. Waa Cambérène am ngeen médaillum diine, yéen la nu naan sigil Isa fi diine.
Yéen la nu naan sigil Isa fi diine. Yéen la nu naan sigil Isa fi diine.
Alhamdulilah, ñun la nu naan sigil Isa fil xiine, ñun la nu naan sigil Isa fil
Fi daari Cambérène, daaru hijrati lil muhaajiriina lillahi rabbi zal xidama.
La ilaha illallah intihaal
kalam. Xabreem ba doy na leen ak ñaanukaay, lu ngeen fa ñaan da ngeen kam wallaaye.
Bilaay, lu ngeen fa ñaan di ngeen ko am walaaye. Lu ngeen fa ñaan di ngeen ko am walaaye.
Rawala Isa, rawala Isa, rawala, lu ngeen maan di ngeen kam walaaye, di ngeen fa ñaan di ngeen kam.
Fadrukuni bi Cambérène imibtu fi afala mo dhaka fi la
La ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah intihal.
Fi daari Cambérène, daari hijrati bada ajaibo jahran bila.
Sëriñ Moodu ne la ilaha illallah, illallah Intihal kalam.
Jërë ngeen jëf. Ñu ngi
Xibaadi Kambareen daari seerowulaay ajmalan nasabi anwaaru Seydina Isa jolli na ca Kambareen ala binaayiti fi manazilil karami. Kambareen daaru hijrati seeni may romba nay nga neel moo di capitalu haylala ñooy ñoo dëkkoog Rawlaay Isa mi doon Imaam Limaamu Laay moo waxoon nañ ko denc fii ngir warmaal Maam Lima. Kambareen am ngeen médaayum diine, yéen lañu naan sigil Isa.
War nañ mu rajayn talal xudoomu liisa fil muharrami yawma sabti fil hurum fakaana talatu fil fajri xat yaraw fi xatsatin hijrati nabi zil karami kal madina bi rusuli la yajaban ka misli Musa kalima la
La ilaha illallah, illallah, intiha
al kalam. Nu ngi gërëm njaboot gi yëpp. Njoon, nu ngi leen di gërëm. Abdullah, nu ngi leen di gërëm. Iba ngi la toog, ngi leen di gërëm. Laay itam sa taxawaay si wetu Limaam gis nanu ko. Moom njaboot gi yëpp a ngi toog, ngi leen di gërëm bu baax. Idrissa defe naa muy làqu ni turandoo wi Ibrahima Séni. Waaw. Ani sëñ Seex, man kay fu ne maa ngi fay yëndu gisuma ko. Yàlla xam na ko de. Maa ngi naan moom fu mu ne? Ablaye, ah? Jërëjëf. Ah, Laay Maxtaar, jërë ngeen jëf, Serif, njaboot gi, Ablaye, yéen ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Chef de village, waaw, jërë ngeen jëf Laay. Defe naa mën nañu may tuuti ci marsiya Maam Ibu rek ñu tëje ko. Wala mënul ñàkk ñu ñaan rek. Wala ñu arrêté. 2h25.
Limaamu ne mi ngi ñaanal baayam yi. Yàlla ngeen fi yàgg te gën a wér. Nee na ñu ngi lay ñaanal bu baax, Baab Laay ne ñu ngi leen di ñaanal bu baax. Di ñaanal magam yëpp, ñi fi teew yëpp ak rakkam yëpp, ak sunu rakk yëpp, ak waa dëkk bi yëpp, ak xale yi jàpp ci organisation bi yëpp. Waaw, Limaamu ne waa médical yi, alcogel beeg yooyu yëpp ñoom ñoo ko indi. Nee na ñu ngi leen di ñaanal bu baax, ak waa dëkk bi yëpp, ak fu waay mën a jóge, nee na, ak waa presse bi yëpp. Waaw, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Waa Nuru Mahdi, sang bi mu ngi leen di ñaanal. Sang bi ne kon ñu def ñett ñett yi. Ñetti Fatiha, ñetti Ixlaas, ñetti salaatul Fatiha. Amin, amin ya rabbil alamin, amin, amin. Amin, amin, amin ya rabbil alamin, amin. Amin, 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 amin ya rabbil alamin. La ilaha ya Rabbi illallah, oh ya Rabbi, Muhammadu Rasulullah, yonen sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala ya Rasulullah ya Habiballah.
Seydina Muhammad.